Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Xadratul Maliki ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen bal xaq, di leen balu xaq, di sakku ci yéen itam ngeen bal nu xaq bu baax a baax. Di ñëwaat ci sunu Burdatul Madix fiñ ci yemoon, war a dugg ci alfaslu assaabi, nga xam ne li moo jàngale mooy fii israihi wa miraajihi sallallahu alayhi wa sallam, diggante Makka ak Baytul Maqdis mooy israu bi. Miraaj bi nag mooy diggante Baytul Maqdis ba ci xadratul qudsi yi, nam fa demee ak naka la. Loolee la góor gi bëgg bëccëgal ba mu bëccëg. Sew-sewu nag dañu wax ne sunu borom subhanahu wa taala, sew-sewu rañaan gi coow bëri na ci, loo xam ne borom xam-xam yi wax nañu ko ci. Waaye yonent bi nga xam ne jegoo gi mu amoo ci suñ boroom ak cofeel geeg jegeñ geeg màgg geeg yëkkatiku gi, tedd nga gi, tax na borom bi jegeel ko jegeel goo xam ne tabaarakallaahu mu ne suuf melal jege ga, ba lépp loo xam ne daraja ak martaba la rek sunu borom jagleel na ko ko. Ba boo xoolee daa mën a xam sew-sewu lan moo tax léeg-léeg sew-sew yooyu nag wax naa dañ ci am wuute. Am nañu ne sew-sew bi li muy joxoñ mooy malaul aala dañu mës a werante coowoo ci ñeenti masala lu tolloog 1000 ans ñuy coowoo ci masala ma te mënuñ am ku régler problème mu masala moomu. Ba Yàlla dogalee ñu yónni su sayyiduna Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, ñu xamal leen nag seen problème yi ngeen amoon ci masala yii, kii régler problème bi mooy gane na àdduna, mooy sayyiduna Muhammad, te Yàlla yónni na ko. Ñuy ñaan seen boroom, di ñaan seen boroom, tabaarakallaahu, Yàlla yéege sayyiduna Muhammad. Ba mu ko yéegee itam xamal ko moom sunu borom masala yooyu gaa yi doon coowoo yan la. Am na ñu ne mooy fa awxa ila abdihi ma awxa. Ci la waxee woon ne daal ba mu gisanteeg borom bi subhanahu wa taala, mu ne ko: yow sallallahu alayhi wa sallam, est-ce que xam nga li nga xam ne malaul aala moom lañ doon coowoo? Yonent bi ne ko: ah yow Yàlla yaay ki xam de, ñun de wax dëgg Yàlla fekkee wuñu, xamuñu. Yàlla nag sol ko mbir ma, ne ko: ndax xam nga li gaa yi doon werante? Yonent bi ne waaw, te nee na woon xamu ko, waaye nag booba Yàlla roofagu ko affaire bi suñu borom. Mu ne ko booba yii far bàkkaar yi ak yii musle ci sawara ak yii alagaate ak yii yëkkati daraja yi nit lañ doon coowoo, yooya yan? Yonent bi ne ko waaw. Malaayka yi ne ah, kon de léegi solution am. Sunu borom ne yéen malaayika yi, kon solution ngi bëgg a am, kon laaj leen ko seen problème yile. Israfil moo ne maa njëkk a posé question mal kafaaraat, ana yi nga xam ne bu ko doomu aadama jëfandikoo dafa far ay njuumteem, ay bakkaaram, mu tax ko di ko jëfandikoo mooy yan? Mu nekk bokk na ca isbaaxul wudui fi l makaarihi wal mashi bil iqdaami ila al jamaa wa intisaari salaa baada salaa. Mu nekk bokk na ci yi nga xam ne bu ko nit dee def day far ay njuumteem, mooy di jàpp ci jamono boo xam ne jamono bu naqaree jàpp la, maanaam jamono bu sedd sedd sedd, ndox mi sedd guy. Non seulement doo ci yem di jéego ay jéego di julli ca mbooloo ma, soo jullee pare it di bàyyi xel geneen julli mu ñëwaat tax ci heure yaag ca nañ ko war a waajaleeg yëpp. Tabaarakallaa, yii ku koy def na la wóor ne yaa ngi ci yoonu luy far bàkkaar. Yaa nga wax baax.
Mikaayilu ne waaw, yi yëkkati daraja moom yàlla omat darajaat? Ñu ne ko itaamu taam wa ifsaau salaam wa salaatu bil layli wa naasu niyaam. Maanaa fekk ñu xiif nga fexe ñu lekk, di tasaare nuyoo, bàyyi ba nit ñi dal lu wéer seen ginnaaw yi ngay jug di julli. Yooyu ku ko def sa darajaa ngi yëkkatiku, soo yëgee yëkkatiku nga, soo yëgul yëkkatiku nga. Bu la nit ñi yëkkatee ak bu ñu la yëkkatiwul yëpp, bu ñu la mayee base ak bu ñu la mayul base yëpp, yow am nga base boo xam ne sunu borom moo la ko jagleel. Jibril laaj ko yan mooy musle, mu ne ko ragal yàlla ci li nëbboog ci lu feeñ, ak digg doomu soo amee ak soo ñàkkee, maandu soo meree ak soo gërëmee. Azrailu na ko ana yii alage? Tabaarakallaahu, mu ne ko nay goo xam ne nay gu ñu topp la, bànneexu bakkan, ak koo xam ne nit ku ne doyloo sa xalaati bopp, di yéem sa bopp nag. Tabaarakallah, am na ñu ne lii moo ko waral, am ñu ne déedéet, diggante guddi ak bëccëg, bëccëg moo jaay ne guddi yow maa la ëpp bës, ndax jant bi ci lay feeñee, gaa yi dem seen place yi def nii, dugg fii génn fii. Tabaarakallah. Ba mu waxee loolu nag, mu mel ni ba mu waxee loolu moom bëccëg, mu ne ko jërul ngay tiitar, bu fekkee yow jant àdduna bii moo fenk ci yow, boobu day so xam nga man bi fenk ci man te nar a fenk si ci man te yéeg si ci man mooy jantu mbindeef yi. Waaw, jantu mbindeef yi. Tabaarakallaahu, am ñu wax loolu, am lenn ci yenn ci gaa yi wax ne yàlla ba mu fayee kiimaanu guddi gi, maanaam guddi gu jotee mu lëndëmal ko, bëccëg nit ñiy gis, guddi jaaxle lool ci tabaarakallaahu ci lëndëmam googu, mu toroxlu ci boromam nag, ci li ko booleeg Seydina Muhammad. Am na yenn wax yu ci gën a bëri nag, yu bëri lool lool lool, yoo xam ne am na ci. Waaye daal jàppal ne loolee la ñuy jàng léegi nag, ñu sàccaale ko tuuti, di ko jëlaale ndànk-ndànk ci bunt bi noonu di dawaale, waaye nga jàppaale loolu rek insha allahu taala. Yaa xayra man yammamal aafuuna saaxatahu saayan wa fawqa mutunil aynuqi rusumi. Ma ngoog ba nga xamee ne jeexal na ci mucjiza yi, jeexal ci kiimaan yi, jeexal ci alquran, jeexal ci lu ne, ci la ñëw nag bëgg a nettaleeg ñun tabaarakallahu ni nga xamee ne sallallahu alayhi wa sallam la xew ca moom ci guddig rañaan googa ak naka la. Arfu wooteem woowu nag mu déparé ñaara toujours ku sori lañ ko daan woowe, waaye dañ ko wàcc wàcc waayu tabaarakallah lu jegele ba pare ñu wàcc ko, lu jege léeg-léeg ñu wàcce ko, ñu woo ko jëfandikoo ci yaa di ko wàcce wàcce waaye lu sori, waaye boobaa dañ ci jublu ak màggal rek. Xam nga sa borom boo ko naan yaa allah yaa rabbi, te nga xam ne moom moo la gën a jegele min hablil warid, kooku dañ koy jublu màggal rek. Noonu la. Mu ne yow gën ji ka nga xam ne xaaraankat yi, way bëgg yi njéggal yi, way bëgg yi teraanga yi, daañu wàcc ci sa ëtt. Ëtt nag wala dëkk nag buy foor, ña fa dëkk la. La Majnun Layla doon wax te Cheikhul Haaj Malik Si radiyallahu taala anhu doon ko junj, farba ala majnuni Layla inna li daa an dawiyan ma abala sakaami ci wa maa xubbu diyaar sakaf na qalbi walakin xubbu man sakak na diyaara. Ay kon kooku kisaam taxu ñëw jóg nañ ko fa def yàl banding. Nga xam ne ñi ñëw ci ëttu Moustapha mooy bëgg ay teraanga, ay njéggal ak yëkkatiku seen diggante ak seen borom moo leen fay indi. Tax ñee ngi war oto, ñee ngi war avion, ñee ngi war giléem, ñee ngi war fas, ñee ngi war mbaam, ñee ngi war, ñee ngi war, yaa xam. Mu ne yaa xayra man, yow gën ji ka nga xam ne yemma ma jublu si na alaafuuna, way xaaraan yi, way gombaan yi, way bëgg yi dara yi, way yelwaan yi, saaxatuhu ëttam. Waaw, saayan, dégg nga maam, ñuy dox ak dox, ñuy dox ak dox jëm si ca ëtt ba. Saayan Ñuy dox ak dox jëm si ca ëtt ba. Wa fawqal mutuunil aynuqi, ak ñi nga xam ne dañu yéeg ci gannaaw joggore giléem yi, ar rusumi giléem yey aji gaaw lool, nga xam ne yatiina min kulli fajjin amiq. Tabaarakallah, ci réew mu ne fu ne la ñuy bàyyi ko ngir am luñ bëgg ci sallallahu alayhi wa sallam rek, moo tax ñuy doxee noonu ñuy doxee. Tabarakallahu. Mu ne wa man huwa ayatul kubra li muctabirin wa man huwa nicmatul uzma li muxtanimi. Ma ngoog. Nee na yenent boobu mooy kéemaanu Yàlla bu gën a màgg ci kéemaan yi, màndargam Yàlla mi nga xam ne ci la ñuy xamee baynal xaqi wal baatil, ci lañ koy xamee mooy sallallahu alayhi wa sallam. Ñeel képp koo xam ne danga bëgg a waaru, bëgg a xàmmee dëgg ak lu dul dëgg, xoolal rasulullahi rek. Boo ko xoolee rek daa ci xam lan moo ci dëgg ak lan moo ci lu dëgg. Nga xam ne itam Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy xéewalu Yàlla gi gën a màgg ci xéewal yi. Waaw, xéewalu Yàlla gi gën a màgg ci xéewal yi ci la bokk. Dégg nga ko bu baax a baax, xéewalu Yàlla gi gën a màgg ci xéewal yi. Yàlla nag jël ñu ko, jox ñu ko, mu nekk sunu cadeau. Te dañuy wax ne xéewal moom dafa nekk ala qismayni: xéewal goo xam ne comme wér la, xéewal la; am sécurité, xéewal la; am jàmm, xéewal la; lekk muy neex, xéewal la; naan muy neex, xéewal la; takk ci laylaay yi, tabaarakallaahu, ak ya ca xew, xéewal la. Waaye musiba yi nar a del si ci kaw, Yàlla puusal la ko ci xeeti feebar yeeg balaa yeeg natt yeeg ñàkk yeeg yooyu yëpp ay xeeti xéewal la. Waaye ahlul ishaaraat ñoom, tabaarakallaahu, dañu séddale xéewal mu nekk juróom benn xeeti xéewal. Ba ci njëkk mooy ni'matu nafsi, te mooy ataaat wal ihsaan. Maanaa bakkan dafa am xéewalu boppam, mooy topp gi muy topp Yàlla ak rafetal gi muy rafetal ci topp Yàlla gi, ndax bakkan ci ñaar yooyu rek la jàllar bi ko lay toxalu. Ñaareelu xéewal bi mooy xol it dafa am xéewal gu ko sunu borom jagleel, mooy al yaqin wal iman, ndax ci lay tourné, mooy wóolu Yàlla wóolu gu mat sëkk goo xam ne genn ak sikk sàkka bàgg ci daraje seen alin la mu waxoon: bu ñu wuññi woon asamaan yi, ma jàkkaarloog la ci biir asamaan yi, aljana nekk ne, sawara nekk ne, lépp ma di ko gis, sama ngëm Yàlla mënatut a yokk dara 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 la dara lu toll ni de dee deewu ya mënatu kaa yokk wala ko gën a tuuti. Tolluwaay la nag. Ñetteelu xéewal bi mooy xéewal goo xam ne mooy xéewal ruux, ni'matu ruux, te mooy alxawf wa raja. Ñoom itam ruux ci loolu lay yaakaar, janaay xam fi wa raja naxu maliki, loolu Cheikhul Haaj Malik waxoon. Ni'matul aqli mooy xéewal xel it dafa am xéewal, mooy alxikmatu wal bayaanu, mooy mën a wax lu leer ak it njariñal li ngay wax. Leeraay ba lu mu leer leer te amul njariñ it amul njariñ, waaye dafay am xikma, am njariñ loo xam ne koo dégg rek mun caa jariñoo. Waaye juróomeel ba mooy ni'matul maarifa, te mooy azikru wal qur'aanu, tabaarakallaahu, ci ñaar yooyu lay wëndeelu. Waaye ni'matul mahabba it dafa am, boobaa moom day àgg ci tàppoo ak jokkaloo, tabaarakallaahu, noonu lay demee. Waaye yooyu yëpp boo xoolee Yonent bi, lu tax mu nekk xéewal gu mag, tabaarakallaahu, dafa nekk yërmande ci xeet wi. Waaw, yërmande ci xeet yi ngir wa ma arsalnaaka illaa rahmatan ak laqad manna Allahu alal mu'miniina iz ba'atha fihim, yooyu yëpp da koy junj daal. Kon loolu la. Nee na wa man mooy ka nga xam ne huwa moom Yonent bi al ayaatu, moom dong dey, moom mooy ka nga xam ne al ayaatu. Gis nga damirul fasl ji ni mu ko indee ci diggante bi, bëgg laa xamal ne xabar ji moom tabarkalla naat la leen naatu ci xabar ji, naatul ci mubtada mi pour xasru bi mu ko xasru rek, yeew ko yeew bu dëgër, wala ne moom dong la nag. Wa man mooy ka nga xam ne, nga ne waaw, mu ne huwa moom al ayaatu Mooy kéemaan bi alkubra bay aji màgg lool ci ku bëgg a xam dëgg ak lu dul dëgg. Li mu'tabirin ñeel aji xalam, mooy kuy xalaat bëgg a xam luy dëgg ak lu dul dëgg, bëgg a xam Yàlla jaaree ko ci Rasulullah, léegi nga àgg. Waman mooy ka nga xam ne huwa moom sallallahu alayhi wa sallam an ni'matu mooy xéewal ga, moom dong daal mooy xéewal ga. Al uzma bay aji màgg li muxtanimi ñeel ki nga xam ne dafa bëgg a màng xéewal googu ak tabarakallahu la mu indi te mooy diineem jeeg shari'am beeg tabarakallahu, yooyu yëpp day dugg foofu. Kon ma ngoog rañaan googu nag moog rañaanu yent Yàlla Muusaa gi xaw nañu wuute. Kon ma nga commencé nettali diggante Baytul Maqdis ak Makkatal Mukarram la ca xew. Sarayta min xaramin laylan ila xaramin kama saral badru fi daajin min azulami. Xam nga saray sara boobu bi maanaa sara, sarayta bi maanaa dafa yor maanaa asra. Xam nga subhaanalladi asra bi abdihi dafay wan ne jëmmu ji dafa dem, ruux ga dem, dara des lépp a dem. Wane ne audience bi dañ kaa boole cortège boo xam ne ñoo ko gunge ci audience ba, doonte ñoom am na fu ñu yem, ndax wa ma minna illa lahu maqaamu maalum. Kooku kon dañ kaa yóbbu. Wuuteeg bu yent Yàlla Muusa ba, wala ma jaa Muusa li miqaatina, kooku moom dafa ñëw ak turam ak léppam. Moo tax ba mu ñëwee ba jeg ñu ne ko hey, faqla'na alayka innaka bil waadil muqaddasi tuwa. Faqla'na alayka nag ci ahlul ishaaraat ba ñu koy firi mooy sa tur weeg, sa melokaan weeg, sa jëmmu jeeg yépp teg ko fële. Ey ya ca xew ca sànni yat waag yooyu, yaay sunu borom daa am lu mu ko bëggoon a jàngal rek ak faqla'na alayka, donte ahlul ishaaraat am nañu ko firee ne sa njaboot geeg, sa gàtt yeeg, sa alal ji mooy faqla'na alayka. Waaye xoolal Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba mu demee ba jege sunu borom subhanahu wa taala, Jibril xamal ko ne man mënatumaa continuer, mu gën a jege ba na mu sumi dàll yi, ñu ne ko hee, yow bokkuloo ci, yow moom da nga am jagleel goo xam ne ñoo la soxla tey, moom sa lépp dafa fàddu ci sunu lépp ñun sunu borom subhanahu wa taala. Fa anta min Allahi wa ila Allahi wa lillahi wa billahi, kon iradatuka minhu wa rujuuka, dégg nga maam, ilayhi wa saayuka lahu. Kon noonu lay demee. Boobaa nag nga xam ne fal kalimu muridun iradatullahi fa jaa bi nafsihi, déggal ma loolu. Wa anta yow nag muraadun araadaka allahu fa asra bika, fa man kaana muridan nag qad samia jawaaba lan taraani. Waaye wa man kaana muraadan nag moom du mun a dégg loolu, bokkuñu. Ey, kenn mësul gis lii. Wane ne daal yent Yàlla Moussa moom moo bëggoon yëf yi, ñaan audience bi. Comme moo ñaan audience bi nag, dañ koy tëralal condition naka nii nga fi ñëwee ak nii nga fi nekkee. Waaye Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wasallam nag moom Yàlla ci boppam moo soxla audience bi. Tabaarakallah, nu mu ñëw rek, nu mu ko ñëwee rek sopp na noona. Mu ne sarayta, waaw man mbaar ëppul yi. Nee na sarayta, rañaan nga yow Sayyiduna Muhammad. Wax naa la bi maanaa sara, xam nga rañaan nag guddi lay doon, mu ne mu doon bëccëg. Min xaramin bàyyi ko ci xurumu Makkatal Mukarrama. Gisoo saaru liltifaat bi mu def, ñëw na ci xitaab bi de, sarayta. Te boo xoolee xay bi la doon jëfandikoo rek, yaa man huwa wa man huwa nangam nangam, yooyu la doon jëfandikoo. Léegi mu ne ko jàkkaarloo mënul ñàkk nag. Rañaan nga min xaramin bàyyi ko ci xurumu Màkka ji, laylan ab heure bu tuutee tuuti ca guddi ga, heure bu tuuti lool ca guddi ga. Kon laylan dafa ñëw ngir feddali ne rañaan moom, rañaan mënu kaa def loolu ci guddi, waaye kon laylan bu ñëwee dafa ñëw ngir feddali rañaan ga rek. Waaw, te beneen bi ci des mooy tuuti rek, tuuti rek ci guddi ga la. Ilaa xaramin jëm ci xurumi Baytul Maqdis, kama sara, comme naka lay rañaanee albadru weer, ni muy rañaanee toxaloo jëm fii jëm fële, fii daajin. Gis nga boo xoolee daajin da nga gis ne naat la, waaye man udma moom dañ naka càppi teg na le ay fii laylin daajin min azulami.
Ci guddi goo xam ne aji tar ji kukku la mina zulami ci lëndëm lëndëm yi. Tabaarakallaahu, ci la rañaanee woon. Wa bitta tarqa ila an nilta manzilatan min qaabi qawsayni lam tudrak wa lam tuurami. Loolu xew na ca. Nee na ko yow sallallahu alayhi wa sallam, fanaan nga wala bitta bu la neexee, waxoon nañ la baata iwaanu Kisra, waxoon nañ la ci lañ la waxoon de, ak na muy doxee, ak na muy doxee. Kon mujj nga yow yenent bi di yéeg asamaan par asamaan, bu njëkk ba nga fekk fa yent Yàlla Adama, ba ci mujj ba nga fekk fa yent Yàlla bi aadamin marra Isa, Yusufin, Qanuqin, Musa, Haruna, Musa wala abi rahimi boobu Seydil Hadj Malick doon la junj, loolu lay wax foofu. Comme ni nga déggee Alxaaji Mbay doon radiyallahu anhu, sariir mi foor na, baaje nga asamaan yi, koo ànd ak mu nekk man la Jibril, nangam nangam, mu xumb lool te neex. Gis nga, xam nga ne loolu bu ko góor gi wax, tabaarakallah, neex na lool te yëngatu. Moo tax mu ne wa bitta, fanaan nga yow sallallahu alayhi wa sallam, wala wa bitta, mujj nga tarqa di yéeg asamaan par asamaan, asamaan par asamaan, asamaan par asamaan, ila an nilta, dem ba nga am ci yéeg gi nga yéeg manzilatan ab garaat, manzilatan daraja bu kawe lool, foor lool, manzila, manzila boo xam ne dafa mel ni min qaabi qawsayni, ca manzila ba, ca garaat ja ak daraja ja, dafa mel ni daal na la sunu borom jegele jege ak daraja, dafa mel ni xala ak ñaari xoccum, waaye du jege ak espace, du jege ak place. Loolu foog ñu xam ko, du jege ak jamono, du jege ak place de, loolu foog ñu xam ko. Kon jege gi jege ak daraja la, jege goo xam ne daal mënee su kaa melal. Xam nga Jibril moom ba ñu demee ba ca kaw, moom ba àgg Sidratul Muntaha, daf ne Moustapha mënatuma continuer, ndax bu ma jéegoo benn jéego, leeri Yàlla yi daf maa lakk comme ni sawar di lakkee kawar. Wa ma minna illa lahu maqaamu maalum. Loolu la woon min qaabi qawsayni. Xala nag mooy bantu fett gi, soo ko dëngalee mooy xala gi, xocc gi mooy wëñ gi nga kaa takk wala buum jàng kaa takk. Ñaari cati bant yi nañ jegantee, noonu la ko jegee ci jege ak daraja, jege goo xam ne lam tudd rek dee su ko jotati ci nit ak malaayika ak keneen ku dul malaayika, amatul kenn ku mën a àggati foofu. Walam turami, te dee su ko sàkku itam, tabaarakallaahu, daraja jooju ak na mu jegee woon borom bi subhanahu wa taala, amul kenn koo xam ne da nga àggati foofu ci jege. Kon jege na borom bi façon ni jegeen woo xam ne lam ci mujj teg rek, fa awxaa ila abdihi ma awxaa, mu déey ko fa lam ko fa déey. Waaye yenent bi nag ne ko waaw, bëgg naa nga xamal ma nooy def ak sama xeet. Mu nekk dinaa wàcce ci ñoom yërmande, seen ñaawteef yi ma remplacé leen ay yiw, te wa man daani minhum labbaytuhu, wa man saalani aataytuhu, wa man tawakkala alayya kafaytuhu fi dunya, kafaytuhu fi dunya, asturu ala alxusaati wa fi l axira asfauka fihim. Waaw, yooyu yëpp wax na ko fa ca guddi googu nga xam ne ci guddi gi rañaan googu la. Léegi rasulullahi ba mu ñëwee baytul maqdis, ànd ak Jibril, Mikaayilu, Israfilu, ñu escorté ko, convoi bi départ. Tabarakallahu, comme son excellence buy génn fii rek ni ko gaa yi di daree, wër ko ci côté bu ne, noonu la ko gaa yi wëree woon. Tabarakallahu, ba ñu àgg baytul maqdis, bañ fa àggee nag, ndeke booba Yàlla yabal na yenent yi, dekkal na leen ñoom ñëpp ñu ñëw teew, def sàppe comme son excellence buy bëgg a ñëw, ni nga gisee député yeeg préfet yeeg gouverneur yeeg buy dugg ci làng, ñoom ñëpp a def satt taxaw, jublu ci lan? Ngir màggal ko. Foofu nag bañ jiite ci kan moo ñëpp taxaw ci sàppe gi, kan mooy jiite, kan mooy jiite? Jibril puus ko ci kanam. Léegi nag julli gëm fa julli ñaar rakkaa yooyu, ndax farata la wala sunna la? Am nañ ci wuute ci téere siira yi, ndax dañu wax ne bu fekkee gannaaw ba mu jugee ci ko asamaan la fa jaar jiite leen, kon ñaar rakkaa yi ñaar rakkaa yi suba la. Am ñu ne déedéet, ñaar rakkaa yi avant mu yéeg la ko jiite yenent yi alayhimu salaam.
Noonu la. Wa qaddamatka jamiu al anbiyaai biha wa rusli taqdima maqdumin ala qadami. Ala qadami nag maanaam alal qadimi. Nee na daal yow jiite gi nga xam ne jiite nga ko fa yenent yi, ak yenent yi mooy ñi ñu soloo, ak ñi ñu yónni mooy ñi am xam-xam bi te waxuñ leen dem leen jëfandikoo leen ko yéen seen bopp rek, ak ñi nga xam ne dañoo am xam-xam bi ne jàll leen partagé leen yëf yi. Jiite ga nga leen jiite daal dafa mel ni jiiteeg ka ñuy liggéeyal ci ka koy liggéeyal. Maanaam dafa mel ni jiiteeg njaatige bu jiite surga moo ëpp doole surga bu jiite njaatige di seetlu woo ko. Wa qaddamat ka jiital na la jamiul anbiya mboolem ñu ñu soloo ñi te yónni wuñ leen bihaa ca, dégg nga maam, guddi googule wala ca place boobule mooy baytul maqdis. Wa rusli ak yenent yi mooy ñu ñu jox xam-xam bi ne la aywa dem leen. Taqdima maqdumin comme jiitalu ku ñuy liggéeyal ala qaadimin ala qadami ca ka nga xam ne moo koy liggéeyal ca mbindaanam. Maanaam comme jiiteeg patron, dégg nga, ala qadami ci surgaam wala ci mbindaanam. Ci gàttal nga dégg ko déggin mu gën a gàtt noonu rek moo gën a yaakaar naa ñu yenoo ko nële. Wa anta taxriqu sab'a tibaaqa bihim fi mawkabin kunta bihi saahiba alaalami. Nee na yow sallallahu alayhi wa sallam dañuloo sarayta wa bitta wa qadamatka dugaat na. Nee na yow yaa ngi xotti juróom ñaari asamaan yu teglooy moo yu déele yi. Waxoon naa la ko asamaan bu njëkk ak kam fa fekk ñu ne ko kokkal la. Mu ne man la Jibril koo ànd ak Sayyiduna Muhammad ndax yónni nañ ko. Mu ne waaw, ñu ubbil ko ñu yéeg, fekk yent yàlla Aadamaa ngi toog ci côté, rëkkal ko junjung yi, bàkkal ko ko. Tabaarakallaa, ni ko góor gi mbay doon waxee daal neex na, noonu nag mënuma ko moom. Waaye daal ku ko xool daal nga xam ne neex na, tabaarakallaahu. Moo tax mu ne wa anta yow Moustapha taxtariqu da nga xotti, da nga traversé, da nga jéggi, da nga romb. Dégg nga? Assabaa, juróom ñaari asamaan yi, dégg nga? Attibaaqa yey way tegloo wala yey déele. Assabaa ji nag jàppal ne moom itam sifa la rek ci mawsuuf juñ fi tabarkallah. Kooku bàyyi ko xel bu baax a baax. Bihim ci yenent ya ngay romb délégation par délégation, délégation par délégation fi mawkabin. Nga nekk ci mbooloo moo xam ne kunta nekk nga ca mbooloo ma. Fii nekk nga fii ca mbooloo ma. Saaxibal alami di borom drapeau bi ñëpp rëkkal ak junjal junjungal. Tabaarakallaahu, doon ko teertu, doon ko xaar, comme ni nga ko xamee bu ñuy teertu seen président yeeg seen tabaarakallaahu yi, comme ni ñu la joxoon misaal mi léegi rek, noonu rek la doon. Saahibal alam mel ni borom drapeau ba daal. Te nag dana leeri ci kanam ne yow yaay saahibul alam. Xatta ida lam tada sha'wan li mustabiqin min addunwi wala markan li mustanimi. Nee na dañu la yow rasulullahi di yéeg, di yéeg, di yéeg, dem ba bàyyi woo benn akkuwaay, benn piste wala benn garage wala benn yemuwaay ñeel way jiitu yi, fa nga àgg way jiitu yi àgguñu fa ci jege sa borom subhanahu wa taala, ci jege comme niñ la waxee woon léegi. Waaye itam amul benn yéeguwaay boo xam ne nit dana fa yéeg lu dul yow romb nga yéeguwaay ba mu yéegoon, ma fa mu yemoon, fa mu yemoon yow romb nga ko. Moo tax mu ne xatta ida lam tada, dem ba bàyyi woo sha'wan benn lef, benn akkuwaay li mustabiqin ñeel way jiitu yi nga xam ne ñoo fi jiitu woon, tabaarakallaahu, wala ñeel aji sàkkoo jiitu, moo xam ab yenent wala malaayka, kenn ku ci ne fa nga ñeel ñi fi jiitu woon daal, moo xam yenent wala malaayka, bàyyiloo ko benn lef, benn akkukaay lu dul yow fa mu yemoon moom romb ko ko, bi maanaa ci gàttal. Mina dun wi ci jege, wala markan amul benn yéegukaay boo xam ne mënees na caa yéeg, bàyyil na xel na laa googu nag li taakidi rek dafa ñëw ngir gën a feddali rek. Amul benn yéeguwaay li mustanimi ñeel benn aji yéeg boo xam ne dana yéeg, dana kawe ba àgg fa lu dul yow Fa mu yam romb nga ko, ndax wax naa léegi Jibril moom wa maa minnaa illaa lahu maqaamun ma'luum, moom dafa mujj taxaw ne hey, man fii laa mën taxaw de. Kon nag yow xafatta kulla maqaamin bil idaafati iz nuudiita bi rafi mislal mufradil alami. Nee na rasulullahi lu tax darajaam rëy mooy foo ko takk weesu na ko. Barki démb wax naa lu waaye rafet rafet, ku la gën a rafet bu ñëwee nga ñaaw. Waaw. Nga mu wax la nit lu mu rëy rëy daraja, suñu ko dendaleeg sallallahu alayhi wa sallam rek, kooku darajaam dafa wàcc. Darajaam jooju nag terewu ko am daraja, da di sallallahu alayhi wa sallam tabarakallahu moo naqaree dendaleeg bu baax. Loolee la bëgg a jàngale fii daal, ndax dem digganteem ak boroomam bañ naan ka udunun yaa Muhammad, udunun yaa Muhammad, yooyu tabarakallahu. Xafatta wàcce ga, suufeel nga kulla maqaamin bépp borom daraja, bil idaafa suñ la uufalee ak moom, suñ la dendalee ak moom bi maanaam is nu diita ngir jamono ba nga xamee ne wooyef na la bi rafi ci yëkkatiku wala bi rafi ci rafaa mislal mufradil alam comme mufradil alam tabaarakallaahu, tur woo xam ne tur wu ñu xam la na nga koy rafaaye ca kaw, na mu yëkkatikoo ca kaw, yow noonu nga yëkkatikoo, kon daf kaa nurle comme tabaarakallaahu mufradil alam, wala mu mel ni montagne bu yëkkatiku na muy yëkkatikoo, wala mu mel ni drapeau bu yëkkatiku na muy yëkkatikoo tiim lépp. Sallallahu alayhi wa sallam daal nee noonu la yëkkatikoo. Mooy kuñ la tu dendalee rek kooku tuuti, kooku nag du ñàkk darajaam du dara, waaye nag dadi moo demee noonu, yaa demee noonu yow sallallahu alayhi wa sallam. Aha kayma tafuusa bi waslin ayya mustatarin anil uyuni wa sirrin ayya ayyi muktatami. Nee na ngir dem ba nga tuufu gañe ci ak jokk goo xam ne ak yegg goo xam ne dafa nëbbu sa diggante ak sa boroom, gépp ak nëbbu nga xam ne bët yi mënuñoo xam lan la, waaye nga jëlee fa secret yoo xam ne itam tabaarakallaahu secret dafa nëbbu gumu ci nëbbu rek secret yi nëbbu na ko, ndax koo xam ne maa kasabal fuaadu maa raa, kon nga xam ne la mu gis rëy na, ci gis goo xam ne gis na ko boroomam subhaanahu wa taala. Kon yooyu tabaarakallaahu raaytu rabbi bi ayni qalbi kay, kooku yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ko. Ñu joxlante fa ay sirr yoo xam ne secret yoo xam ne tabaarakallaahu lenn li am na droit xamal ko ñenn ñi ñëpp, lenn li ci des ñenn ñi, lenn li ci des moom digganteem ak boroom rek. Laa yaktumu sirru illa kullu zi xatrin wa sirru inda kiraami nnaasi maktuumu. Waaw, déedéet secret daal dee su ko nëbbu lu dul ñi nga xam ne dañoo dansé, waaye secret it ci nit ñu baax ñi, nit ñu yiw ñi dañu koy denc. Tabarakallahu. Mu ne wa sirru indi fi baytin lahu xuliq qad daa miftaahu wal baabu maktuumu. Secret bi nga xam ne am naa ko daal, dugal naa ko ci néeg, tëj néeg ba, jël caabi ja sànni gi dammate ko, kon dana yeex a feeñ de. Am keneen ku ne bayna al muhibbina sirrun laysa yufsihi qawlun wala qalamun lil xaqi lil xalqi kon yuxkii. Ne nekk na ci diggante soppe yi secret boo xam ne dañ koy jàllalante ci seen diggante, nga xam ne duñ ko mës a wax, du ko mës a siiwal, big du ko mës a siiwal, dara du ko mës a siiwal, dara mënu kaa nettali ci nit ñi. Tabaarakallaahu, yooyu day wane ne rek mbir mu ne ak ñi ca war a jot ak ñi ci warul jot, waaye malheureusement léegi moom lépp la ñëpp jot, moo tax li xew di xew. Moo tax mu ne kay maa tafuuza, dem ba nga tuufu yow Yonent bi saa sam, dem ba nga texe di waslin ci yegg goo xam ne yegg nga ko ci sa borom, goo xam ne yegg ga dafa nëbbu ay yi mustatirin gumu ci nëbbu nag anil uyuni walis bët yi.
Wa sirrin ak i secret làkk nga ko fa. Secret yoo xam ne dañoo rëy lool, nëbbu lool, ay ya muktatimi, ay yi muktatimi gu mu ci nëbbu rek, tabaarakallaahu. Fa xuzza kulla faqaarin gayra mustarakin wa justa kulla maqaamin gayra musdahami. Nee na yow sallallahu alayhi wa sallam làq nga gépp ak puukare, lépp lu nit di mën a tiitaroo. Moo xam lu ab yenent di tiitaroo la, lu malaayka di tiitaroo la, sallallahu alayhi wa sallam yaa yenu pékk wa. Waaw, yow yaa yenu pékk la ñuy mën a tiitaroo. Te nag la ñuy mën a tiitaroo bokkoo ko ak kenn, moo xam ay jikko la, ay ngëneel la, lu mu mën di doon daal, yemoo ca ak kenn, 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 kenn. Te nag loolu ëllëg la koy tegtale mooy darajatu rafia yaa ko yor, kawsara yaa ko yor, shafaatul uzma yaa ko yor, maqaamul mahmud yaa ko yor, liwaawul mahmud yaa ko yor, yooyu xëccewoo ca kenn. Xaatimun woo yaa ko yor, yow la Yàlla yónni ci ñëpp. Ah, lii kay leer na. Tabarakallah, kenn tolloowu ci ak yow. Mu wane ne traversé nga ay maqaama yoo xam ne, ay garaat yoo xam ne, ay daraja yoo xam ne, ay kiiraay yoo xam ne ci sa diggante ak sa borom amul kenn ku ko mës a traversé. Moo tax mu ne fa xusta, làq nga yow Moustapha ci sa rañaan googa, kulla faqaarin, lépp lu nit mën a tiitaroo, lépp lu nit mën a damoo rek, yow Yàlla baax na la ko foofa, xayra mustarakin, te mbir moom nekkuloo di ko bokkaale kenn de. Waaye wa justa itam traversé nga, dagg nga, jéggi nga bi maanaa kulla maqaamin, bépp maqaama, bépp daraja, xayra musdahimi, te mbir moom, bépp place rek traversé nga ko, xayra musdahimi, te mbir moom nekkuloo di ca buux buuxle kenn, buux buuxle woo ca kenn, yow mel nam yow dong la. Buux buuxle waa kenn, yow dong la, dajewu fa kenn. Kon nag wa jalla ma miqdaaru ma wulliita min rutabin wa azza idraaku ma uliita min niami. Nee na yow sallallahu alayhi wa sallam, màgg na lool li la sunu borom subhanahu wa taala jox ci yowmal qiyaama ci ay garaat di safaatul uzma, tabarakallahu, ak it aljana Yàlla ne xaraamal naa kenn ku ca dugg avant sayduna Muhammad. Yow la Yàlla jagleel nga rañaan ba àgg ci moom. Aljana xaraam na benn xeet di ci dugg lu dul xeetu sayduna Muhammad dañ ko dugg. Kon yooyu ay xéewal la. Ndeysaan, te rañaan nga sax nee ñu Yàlla am na lu mu wax yonent bi ne ah, foog ma am lu ma la wax ci sama xeet nag, ndax gis naa ci ay mbir ci ñoom yoo xam ne mbir yi daal doy na waar. Bu fekkoon kuy jommi la mbaa kuy jaaxle la, man a jaaxle naa ci mbir yooyu may gis ci ñoom. Ndax man lam atlub minhumul yawma amalal gaddi wa hum yatlubuuna minni rizqal qaddi. Man sàkkuwuma ci ñoom jëfi suba de, tey jii ñu nekk dundandi laa leen ci sant. Waaye ñoom wërsëgu déwén jéeg, déwén na taataati jéeg sax dañ koy jéem a lijjanti te génneguñ tey jii, génneguñ 2000 bii. Neen noonu lañ nekkee. Lii maa ngi la koy wax ci sama xeet ne ay nit yu mel noonu lañu. Waaye itam seen wërsëg it dénkuma ko kenn, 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 maa ko téyel sama bopp. Ñoom nag seen jëf dañ koy jëf ngir keneen, loolu jaaduwul. Dañuy lekk sama wërsëg di sant keneen, di ma wor, di yéwénloo keneen, loolu jaaduwul. Tedd nga ci sama loxo la ne, te tedd nga dañ koy ut ci keneen ku dul man. Bind naa sawara nag ñeel képp ku weddi Yàlla, waaye ñoom sa xeet ñi ngay góorgóorlu def yitte pour nañ cay duggee. Waxal sa xeet ne leen, fekkee bëgg ni ngeen bëggee ku def ci yéen njëkk, ngeen bëgg ko rafetal ci moom, rafetal googu ngeen di rafetal ci ko jëm njëkk ci yéen, ci man Yàlla la gën a jekk, te ngeen def ko ci man. Su ngeen ragalee kenn, am kenn ku ngeen di ragal ci asamaan wala suuf, maa gën a yell ci ragal googa. Su ngeen amee kenn ku ngeen di yaakaar ci kaw suuf, maa gën a yell ci yaakaar googa. Su ngeen amee kenn ku ngeen di rus ci kaw suuf, maa gën a yell ci rus googa. Waaw, su ngeen di amee kenn koo xam ne da ngeen koy rus ngir bañ mu beccal ngeen, becc ngeen leen, mbaa mu xotti seen sutura tax ngeen bañ a doxale noona, man maa ci gën a yell. Yii ay mbir la yoo xam ne tabaarakallaahu, yenent bi, ba mu demee ca rañaan ga, borom bi waxaale na ko ko ci bayti boobule. Moo tax mu ne wet jàlla màgg na lool. Miqdaaru maa kem la nga xam ne wulliita méngaleef na la ko.
Min rutabin ci ay garaata ke daraja. Waaye wa azza jafeñ na lool idraaku ma dab lépp loo xam ne uuli te joxeef na la ko. Dégg nga, min niamin ci ay xéewal, li la Yàlla jox ci ay xeeti xéewal fii ak fële, tabaarakallaahu, amul kenn koo xam ne mën ngaa dab xéewal googa. Busra lana ma'sara al islaami inna lana min al inayati ruknan gayra munhadimi. Nee na mbégte ñeel nañu ñun mboolam lislaam, ndax am nañu sariya boo xam ne diine joo xam ne moo fi folli mboolem diine yi, sariya boo xam ne moo fi folli mboolem sariya yi, mu wóor na diine la joo xam ne diine dootu ko folleeti. Kon tabaarakallah, ñun la Yàlla jagleel loolu. Kon bushra lana ma'shara al islaami inna lana min al inayati ruknan gayra munhadimi. Dégg nga ko, nee na busra lii ñu doon wax day lépp day mbégte la, kontante la. Lanaa bopp ñeel nañu maasaral islaami, yéen mboolam lislaam mi. Am nañu ko def lixtisaas nag, am ñu jàpp ne munaadaa muñ xasaf yàgg la. Dégg nga, yéen mboolam lislaam mi, inna lanaa am nañu ruknan ponk te mooy diine ak sharia boo xam ne xayra munhadimi, du mabbu, du folli ko ba faw. Loolu nag min al inaayati bàyyi ko na ci jagleelug Yàlla. Ca jagleel yooya daf ci bokk la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon ne sama xeet du ñu daje ci réer. Daf ci bokk ne ñoom ñëpp seenu dëppoo ñoom borom xam-xam yi lay la. Daf ci bokk ne ñaari nit ñu baax ñu yiw seedeel benn néew boo xam ne jullit la ci kanamu mbooloo te seede ga di dëgg, aljanaam taxaw. Waaw, loolu daf ci bokk de. Daf ci bokk Yàlla may leen ñuy ay taalif ay téere. Daf ci bokk ñoom la Yàlla def ci ñoom aktaab yeeg awtaat yeeg nujabaa u yeeg abdal yi. Daf ci bokk. Daf ci bokk ne ñoom daal tabaarakallaahu dañuy dugg ci seeni bàmmeel fees dell ki bàkkaar, génn set ci njéggalugu Yàlla. Daf ci bokk ne ëllëg ñooy xeet yi njëkk a génn ci seen bàmmeel avant wenn xeet di génn. Daf ci bokk ëllëg yowmal qiyaama ñoom la ñuy njëkk a woo, te lañ leen di xàmmee mooy jeexantali njàpp yi nga xam ne moo nekk ci seen jëy seen pelle yi. Kon ruknan gayra munhadim min al inaayati, tabaarakallaahu, ci jagleelug Yàlla la amee. Waaw, ma ngoog al inaaya nag saa bu amee moom, moom da lay puus nga am rek saadatul abadiya. Loolu rek la. Loolu kañ la am? Mu ne lamma daa laahu daaina li taatihi bi akrami rusli kunna akramal umami. Nee na ba nga xamee ne Yàlla sunu borom subhanahu wa taala woo nañu, woo ba mu jaaralee ko ci aji gindee ji, aji woote ji, te mooy sayyiduna Muhammad, jëm fan? Jëm ci ñu topp Yàlla, topp diineem ji. Ndax Yàlla joxoñ ne wa man yutii rasula faqad ataa Allaha. Ñun nag booba la ñu am loolu ñu am, te Yonent bi nee na ana akramul xalqi ala Allahi wa Adam wa man duunahu taxta liwaa'i. Man Moustapha maa gën a tedd ci mbindeef Yàlla yi ci Yàlla Aadama ak keneen ku dul moom, ñëpp a ngi ci sama suuf. Ñun nag Yonent bi yóbbaale ñu géew, ndax xam nga léeg-léeg mudaaf jox mudaaf ilayhi daraja joo xam ne bu dutoon mudaaf mi, mudaaf ilayhi mi du am daraja jooju. Kon ñun suñu fiy gën di mel neneen ak neneen, dafa fekk ne Seydina Muhammad moo ñu yóbbaale géew. Ci misaal rek, xaj bu demee ba yéeg avion koy borom xaj ko yóbbaale géew, waaye bu fekkoon ak xaj ak jëm moom jooju rek, tabaarakallaa, du yéeg foofu ba fay mar day taali. Ndeysaan Yonent bi nettali sallallahu alayhi wa sallam, mu nettali yent Yàlla Muusa, mu ne ko yow yent Yàlla Muusa, li may wax sunu borom ne ko ci hadisul qudsi ne ko képp ko dajeeg man weddi Seydina Muhammad dinaa ko dugal sawara. Yent Yàlla Muusa ne ko kuy kooku? Mu ne ko binduma kenn kenn koo xam ne ci lu ko gën a tedd amul, ndax maa bind turam boole ak sama tur ci aras, boo bindaguma asamaan, bindaguma aljanna, bindaguma suuf, bindaguma dara. Aljanna itam xaraamal naa ko Ci mbooleem ñëpp ñëpp ci aw xeet, xeet yëpp araamal naa ko ci ñoom, lu dul aw xeetam dañoo dugg ba pare. Xeetam nag ñooy ñi nga xam ne santaakoon la ñu di sant seen boroom, nekk ñoo xam ne tabaarakallaahu dañuy laxasu toujours di jëm ci seen boroom, nekk ñuy mën a woor, mën a naafila, mën a jaamu Yàlla. Ah, yent Yàlla Muusaa ne nag: yow Yàlla, damaa bëgg mu nga boole ma ci xeetu Seydina Muhammad woowule. Kon loolu Busiri wax mun nga kaa jaare foofu. Lamma daa, ba wootee, Allahu Yàlla sunu borom subhanahu wa taala, daaina aji woo suñu, te mooy Moustapha, li taatihi, ci jëm ci ñu topp ko, li taati maanaa ila taatihi. Laam googu ni ma fa yor maanaa ila taatihi, bi maanaa li taatihi, ila taatihi, jëm ci ñu topp diine Yàlla ji, jëm ci ñu topp shari'am bi. Kun naa nekk nañu akramal umam, di gën a tedd ci xeet yi, gën ci yiw, ëpp ci barke, ëpp ci lu lépp. Waaye ñi ngi ko amee nag bi akrami rusul, ci gën jaate di yenant de, ci yenant bi gën a tedd ci yenant yi, ci la ñu ko jaare. Tabaarakallaahu, dafa mel ni war nañ mën taxaw noonu di sax naa ñoo ngi jéggalatu. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.